Awazanillaha mina sheytaana wa xaadani manafi an awtaana. Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen sant bu baax ci seen kóolute gi nga xamante ni saa su ne da ngeen koy am ak Sénégal 7, di topp Sénégal 7 ci lépp loo xamante ni actualité la, waaye di topp Sénégal 7 ci lépp loo xamante ni diine la, muy xew-xewu diine. Tey ñi ngi fii ci Masalikul Jinaan, fas yéene leen dëgtal lépp loo xamante ni xew na ci biir Masalikul Jinaan. Masalikul Jinaan di jumaay Serigne Bamba ji nga xamante ne daa am taarix. Li nga sabab mooy keroog ba nga xamante ni jóge na Ndar jëm si woon fii ci Ndakaaru, bi mu ñëwee nu indi ko fii, mu tombeek mu nekkoon ci koor. Bi mu ñëwee nu waajaloon ko néeg boobu nga xamante ni sëriñ bi ne heure bu ko xalaatee day bëgg fob gànnaay dem xeex ak nasaraan wi. Loolu moo tax sëriñ Moussa Ka di wax fi yowmal jumuati lan ko tàbbal ci néeg bu lëndëm, gaaya naan ko làmbal, mu làmb daj ay gobar ak i rabbu, nu tëj ko foofa mu deseeg rabbu, mu daal di jublu xibla kàbbar. Nee na keroog mënul sujoot ngir tartar, mu jàng fa saaru Baqara ak Imran, Jibril ñëw ibbi néeg ba fil Quran, def na fa ñaari guddi lekkul naanul. Loolu nga xamante ne dajoon na ko ci ñaari guddi fii ci Ndakaaru, moom la ko Yàlla fayee jumaawam ji nga xamante ni mooy jumaa ji gën a mag ci Afrique. Tey nu fas yéene ñëw ànd ak yéen ci lépp loo xamante ni xew na ci biir julli gi nga xamante ni Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, ñëwaat na fi ci ñaareel bi yoon bi nga xamante ne ñu ngi koy inauguré, ak tey la fi ñëwaat ngir fas yéene bégalante ak mbokku taaliba yi, waaye bégalante ak mbokku jullit yi. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox rendez-vous léegi ci Sénégal 7 ci lépp loo xamante ni xew na ci biir Masalikul Jinaan.
Ñu ngi lay delloo nuyoo, di la ziyaara baax, di nuyu ñi leen di seetaan.
Tey nu gis nga ñëw fii ci ñaareel bi yoon bi sëriñ bi ñëwee ci jumaa ji, fas yéene ànd ak ñoom julli àjjuma comme na mu ko defee woon. Tey ana lan nga yëg ci ñëw dellusiwaat bi sëñ bi dellusiwaat ci dëkk bi?
Jërëjëf, ñu ngi leen di sant bu baax. Xanaa sëñ Tuubaa rek, ndax léegi laa koy wax, soo demee ca penku jumaa ja, def nañ fa benn aluminium boo xam ne vitre la. Kilifa gi su ñëwee fa lay dugg toog, nit ñi di ko siyaare. Loolu ay jamono ci ginnaaw kër jàngu bi ñoo ko daan def, ñoo daan def fu pap bi dem ñu wutal ko vitre blindée, nit ñi kenn du ko laal, mais da leen di tàllal loxo. Ndekete la mu waxoon ne sunnatuhul xarraa way ndi Ahmadu dana mas a yegg foofu. Ki ñuy defal nii du doomi sëñ Tuubaa, ab sëtam la. Sëñ bee jur waajuram, waaye sëñ Tuubaa la yàllay fay ba tey. Te boo bool buftu bi di jóge, sëñ bi yàlla da koy fay. Ba mu xamee ne kii décrété mooy yàlla, la bàyyi ñëpp dem ci yàlla. Yàlla miy décrété ñëpp moo décrété sëñ Tuubaa, moo tax ñeewul kenn. Kulli lahoo jàlla fii sirrin wa fi alanin walastu asalu xayran naafi allaahi. Njariñ li ma soxla duma ko laaj ku dul yàlla. Léegi nag surface bu toll nii soo ko amee, dañoo ñëw léegi ci suba gi, policiers yi di maaj di ko def ay catégorie di dem ak a dikk. Pourtant rii bi ci kanam Masaalikul Jinaan bi mu fiy jaar dañ ko doon bousculer ba dàll wi mu soloon dagg. Kenn ci tubaab bi génn paakam sëgg takkal ko dàll bi. Tey ñu yeewu di maaj di xaar ab sëtam. Yàlla fay na sëñ Tuubaa.
Nga ñëw tuuti ci loolu sëñ Moussa Ka wax ci li mu bind ci yoonu géej gi. Fi yow mal jum ati lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm, noonu ya naan ko làmbal, mu làmb daj ay gobar ak i rab, nu tëj ko foofa mu deseeg rab. Ñaari guddi yooyu mu daj foofu, ndax mën si ñëwaat ni ko yàlla fayee jumaawam ji nga xamante ni julli moo ko waraloon?
Waaw, foofu insaaniye sax dal na ko. Lii jar doomu aadama dal na sëñ bi. Nee na fi ma jaar yëpp Ndakaaru rek ma ci metti, ndax xet gu xeeñ giñ doon xeeñal sëñ bi, xet gu xeeñ gi. Barki dem laay jàngat jasaawu sakoor ba ne man damaa war a wër sëtub Sidi Maabo. Sëñ bi dañ ko buusu sàngara.
Sidi Maabo mooy ko daan.
Sidi Maabo.
Waaw, ndeysaan, ca Gabon.
Dañ ko buusu sàngara, buusu ko tux. Mu ne Sidi Maabo wutal ma ndox mu laab ak saabu. Sëñ bee ko def loo. Àddina boo fi nekkee ba jóge fi, sëñ Touba def loo la raw nga, ndax sëñ Touba la yàlla décrété loo. Gis nga gaa ñii fi toog nii, bu leen sëñ Muntaxa woowoon ne ñëwatuma, suba laay ñëw, seen sijaada yi duñ ko lalli, dañuy toogaat di ko xaar. Amul fonctionnaire, amul kuy liggéey, parce que li ñu sëñ Touba mënal ku dul moom mënaloonu ko. Nun li ñu sëñ Touba mënal moom rek mënu ko mënal. Ndax tey ñii fi daje amul xeex, amul xuloo. Ku dajale mbooloo mu toll nii te amoo sécurité bu doy, di nga yàgg atte. Waaye fii ko fi joggi mu ne la baal ma, ki nga joggi moo laan la baal ma.
Parce que problème bi mooy nos gi ñu Sëñ Tuubaa nos, amul kenn ku fi am 80 ans, 30, gën ngaa bari 40, kon tollaguñ ci xam sax lu baax. Waaye biir jumaa ji fees na, biti bi fees na. Su jullee ba noppi day toog ci vitre bi jàkkaarloog ñëpp, yëkkati loo xam ne defaral lañ ko, loo xam ne oto bi day ñëw yéeg ba tolloog foofu mu jóg. Pourtant du fi def lu ëpp 4 heures de temps. Dem résidence Khadimou Rassoul. Démb dama dem Abidjan, gis ñu bind résidence Khadimou Rassoul. Mbedd mooma ñi nga xam ne dañuy sol yëre yu gàtt dañ faa rus a jaarati. 21 jours la fa def, la def Côte d'Ivoire 21 fan. Ndax coono yim daj diggante Conakry ak Grand-Bassam, ndax booba géej gi ndox mi neexul. Moo tax lu mu dajoon rek, buñ la nee Yàlla fay na ko sëñ bi, neel des na plus. Des na plus. Luy ko amoon demal boo dem ci Màkka, ko amoon lieu commercial nga koy def di jaay ko jënd, doo ko def lieu bu ñuy jaamu Yàlla nii. Retrouvaille bi fi am, ñaata ñam lañ fiy joxe tey? Bu Yàlla fayul Sëñ Tuubaa du fay keneen.
Waaw, sant nañ bu baax nag, di sant suñu jëwriñ Mbàkke yu fay, di ñaanal sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér. Xool seddati na, ñun amuñu lu dul Sëriñ Tuubaa. Li ñuy def nii yëg-yëg lañ ci am, du dund sëriñ bi te xam ne lépp sëriñ bi moo ko waral. Waañ bi amul benn problème, ñu liggéey normal. Sant nañ bu baax a baax a baax, di sant nag jëwriñ ñi ñu Yàlla booleel ak Sëriñ Tuubaa ñi ñu booleel, di ñu ñaanalaat Mbàkke yu fay ndax taxawaayam am na solo, ak sëñ Abdou Khadre ak Yaarama. Ñi ngi ñaanal ñëpp nag, macha Allah, suñu xol sedd na.
Waa ngi Serigne Saliou Ndigal Thioune.
Saliou Ndigal.
Mu Cheikh Béthio, waaw. Ñu nekk fi, waaw. Waaye sant rek, sant rek.
Mu ñëw indi fi ay bernde ngir waajal teeru ki nga xamante ni mooy xalif.
Waaw, ñu ànd koog moom. Waaw, ñu sant rek ba ak Serigne Saliou. Waaw, sant rek. Xam ne tey Serigne Béthio gi, waaw, sant rek ba ak Cheikh Béthio, waaw.
Jërëjëf.
Fees, ñu ngi sant bu baax. Di ñaanal Sëñ Mountakha, yàlla na fi yàgg loolu te wér.
Waaw, kontaan rek lañ def, murid yëpp a kontaan. Sëñ Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Yokk ba yëg ko la ñuy ñaan rek, yokk ba yëg ko, defar ba mu baax rek, tabax ba mu kawe.
Teeru sëriñ bi.
Di ñaanal sëñ bi mu yàgg fi rek, gudd fan ak wér lañ koy ñaanal, wér ak wér rek lañ koy ñaanal.
Jaajëf.
Mountakha yàlla na fi yàgg te wér.
Jaajëf.
Ak sëñ Makiro Faye ak sama yaay ji mère Gana Diop.
Jaajëf.
Ak mag ñëpp.
Ah, man nag maay géwlu Serigne Saliou di cantaakoon. Waañ bi nag mooy waaju Serigne Saliou Ndigal Thioune, jëmm ji nga xamee ni mooy jàmbaari Serigne Cheikh Saliou, jëmm ji nga xamee ni jëf ji baayam doon jëf moom lay doxal ba léegi, muy Serigne Saliou Ndigal Thioune. Waañ bi nag ni muy doxee, li Serigne Saliou Ndigal Thioune wax, añ yi na bari lool, berne yi bari, ñam yi bari, ba nga xamee ni képp ku dugg si waañ bi sa xol day sedd. Ndax Serigne Saliou Ndigal Thioune ndigalu Serigne Mountakha rek si lay dox, doxul leneen lu dul si ndigalu Serigne Mountakha. Ñu koy ñaanal nag Thioune Mame Bambi mu yàgg fi lool, mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal Serigne Cheikh Saliou tamit mu yàgg fi lool te ak njabootuk Serigne Saliou, ndax Serigne Mountakha tamit ngàcce ngaalaam Serigne Mountakha, nañ ko ñaanal mu yàgg fi lool, ndax lii yombut nga dajale àdduna tey mbooloo mi ñëpp koo gis rek dëkk bu nekk jóge na fa ñëw fii tey si Masaalikul Jinaan. Waaye ñu ngi sant Serigne Touba baax, waaye nga juddu màggee si murit, ñu nampatal la si murit, nga ñëw fekke lii. Ñu ngi ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool. Man géwalu Serigne Saliou maa ngi sant bu baax ak képp ku fi ñëw, ñu ngi sant Serigne Saliou, sant Serigne Béthio, Yàlla yokk ay leeram te taas ñu si barkeem. Jërëjëf Serigne Saliou.
Ñu ngi lay nuyu soxna si, di la siyaare, di la bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi ñuy topp ci Sénégal 7.
Jëwriñ, maa lay fay bu baax a baax, mbaa yéen a ñu dal ak jàmm rek si Massalikul Jinaan.
Tur wi naka la?
Soxna Siga.
Soxna Siga, nu fekk leen fii ci Masalikul Jinaan, ni fi sëriñ bi ñëwaatee tey di ñaareel bi yoon, nu giseen ngeen sol bleu blanc. Ma bëggoon nga wax nu yéen yéenay ñan.
Waa ñun moom ñooy fondation Makarima Akhlaq mu sëñ Abdou Karim. Macha Allah, fondation bi yàgg nañ koo créer. Ñu ñëwoon tey jii di teertu sëñ Mountakha, xalif général Mouride, si bésam bi.
Naka nga gisee bis bi ak ñëwaat gi mu fi ñëwaat, naka la def ci yéen?
Ah, macha Allah, mbégte lañ am ak tawféex, ndax parce que kontaan nañ lool, ndax 3 jours sëñ Mountakha yi sëñ Touba bindoon na ko bu yàgg. Kon macha Allah, kon xasida sëñ Touba yi buñ ko foowee nañ si durus bu baax a baax, jéem a gëstu bu baax lu sëñ Touba waxoon.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information. Information? Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor. Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.